Aboneel, bul fàtte bës notification bi ngir ngay am suñu vidéo.
Waaw, bi ma delloo di leen nuyu, di leen siyaar, di nuyu waa Ndangalma bu baax te di leen siyaar bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm bu baax. Ndangalma daal li ma si mën a wax moom bari na bariwut, ndax xam naa ne ma fi toogan di wax du gaaw a jeex, waaye dañ koy tënk rek. Ndangalma fi ne nii ay jafe-jafe la nekkee. Ndangalma ak dëkk yi ci ginnaawam sax lay wax, parce que boo ñëwee ba Ndangalma, man boo ñëwee ba Ndangalma damay wàcc jël kalandoo. Soo wàccee jël kalandoo dem si dëkk yi si biir. Waaye am na ay jafe-jafe yoo xam ne nii yu doy waar daal moo fa ne. Waaw, jafe-jafe yu doy waar a fa ne, te ñu ngi ñaan ku nu dégg nga jàppale ñu te Yàlla rek tax. Parce que dem beeg dikk bi am na jafe-jafe, lekk gi, dund bi am na jafe-jafe. Parce que li tax mu am jafe-jafe mooy fi ne nii oto yi daan andi mburu ñëwatunu, jógeetunu Ndangalma di dem Lambaay. Oto yi daan jëlee jën di ko yóbbu jógeetunu Dakar di dem Ndangalma. Léegi yooyu yëpp dafa arrêté. Ndangalma nekk ci ay jafe-jafe yu metti. Ginnaaw Ndangalma mooy dëkk bu ñuy wax Lambaay. Man maa ngi dëkk Mbal Mbi Sëy, Mbal Mbi Sëy laa dëkk, tudd Mbay Sëy. Waaw, parce que jafe-jafe fa nekk ba métti na méttiwaay goo xam ne nii doy na waar. Instant yi fi ne ni boo gisee maire yi ak xale yu ndaw yi, maire yi sax du ndékkee, xale yu ndaw yi la ñuy jox ñuy ndékkee, parce que amatuñu dund bu doy boo xam ne nii mën nañoo ndékkee di bàyyi seeni doom wala ñuy ndékkee di bàyyi seeni sët. Waaw, dund bi ñu war a dundee ci nawet bi tamit instant yi moom lañ jël di ko économie, parce que moom lañ war a dundee ci nawet bi. Waaye instant yi comme sama classe gi yëpp jógee nañ Dakar dem dëkk ba, pour lan feebar bi ñu wax ne mi ngi am ci Dakar, ñu bëri daw nañ dem. Léegi ñooñu ñoo gën a obligé dund bi di gën a wàññeeku, parce que ku dawee Dakar dem dëkk ba te yoroo dërëm, boo demee day metti. Te dëkk ba li nekk Ndakaaru nekkul dëkk ba, ndax Ndakaaru dëkk boo xam ne nii bopp sa bopp la, te dëkk ba tey jii da nga fay doon gan sax, toog si buntu kër rek nga tibb. Bu dee da ngay defar ndekke di nga ko defaraaleel, bu dee da nga togg añ di nga ko woo wala nga tibbal ko. Waaw, loolu nag ñu leen si ñaan bu baax ne loolu metti na daal fi ne nii daal, parce que wàllu dem beeg dikk beet si Ndangalma dafa metti. Pour jógee Dakar dem Ndangalma mënatut a ne, pour jógee Ndangalma ñëw Dakar mënatut a ne, wala di nga paas paas bu seer boo xam ne nii doy na waar. Sama jarbaate jógee dëkk ba léegi bi mu ñëwee ne ma ah man de 10 000 francs laa fay, te ñaar ñi ma àndal ñi ngi fay 15 000 francs si benn taxi. Taxi bi nag fu mu xam fu ne jaar na fa ba dugg Ndakaaru. Bi mu ñëwee ba jëm ñaaj doon koo jàpp, mu yàgg fa lool, waaye Yàlla dogal na ba ëgsi na. Bi mu ñëwee mu ne ma carrément sonn nan torop si yoon bi, fu ne lan jaar, fu xam fu ne dugal nañ fa suñ bopp bi pour mën a ñëw Dakar. Ma ne ko ah kon de Yàlla baax na comme ñëw nga si jàmm. Ñaata nga paas? Mu ne ma paas naa 10 000 francs. Ma ne ko foo xam ne boo fi daan paas 800 ngay paas wala 1000 francs, dem ba di paas 10 000 francs, loolu bëri na torop. Waaye ñi ngi ñaan autorités yi ñu jàppale nu te Yàlla rek tax.
Maanaam d'après les informations, d'après waa El Vision Médias, ñun ñu jot a dégg ba tàllal leen suñuy micro, tàllal leen suñuy caméra pour revenir leen ànd, ndax ñun ci lii rek la ñuy dox, lu askan bi di jooy ñu génn ci loolu, nekk ci loolu ba fexe mu toog ci nopp suñu njiit yi. Ba tey fa tey ñu dégg ne tey am ngeen problème ravitaillement, mooy maanaam alimentation bi. Oto yi indi mburu yi dégg nañ jógatuñu, frigo yi daan indi jën yi di jógee au niveau des villes ñëw ci biir village yi, oto yooyu dañ leen interdire pour ñu dugg. Mais yan jafe-jafe ngeen di dundee côté alimentation bi?
Jafe-jafe yi moom metti na trop. Jafe-jafe moom muy wàllum alimentation beeg lépp dafa metti, parce que dund amatu fa. Muy wàllu ay boissons yi daan dem Dakar, boo jógee Dakar di dem dëkk ba, yëpp dafa arrêté, parce que kenn mënatu a dem. Même ndugg mi nga xam ne nii moom lañ daan jëndee fii di ko yóbbu, yëpp danoo arrêté yëpp. Ndugg yeeg jën yeeg maanaam boisson yi daan dem ak lu daan dem dëkk ba rek instant yi dañ koo arrêté, parce que comme oto yi arrêté nañ oto yi ndax feebar bi. Looloo tax waa dëkk ba am jafe-jafe. Waa dëkk ba moom Jafe-jafe ndékki, añ ba si reer sax, parce que comme li ñu waroon a dundee si nawet bi moom lañ génne instant yi di ko dundee moom, xam nga ne metti na.
Ndekki, jafe-jafe añ.
Parce que tey jii xalaatal ne nawet jotagut, nawet bi ñëwagut, nga war a dunde li nga war a dunde si nawet bi instant yi nii nii yi nga toll nii. Kon li si kanam moom moo nar a gën a métti sax ni ki nii. Feebar bi daal ni ngi naan Yàlla mu jëlee ko fi si jàmm ak salaam, mu woy dem, ñun ñu nekkaat si jàmm ak salaam. Ku nu mën a jàppale ñun waa Bawol, li ko dalee Ndangalma ba Gol Badiane, Gol Njaay ak Mbéen ak Mbal mbi Sëy ba si Njaarga Làmbaay ak Mbambey ak Làmbaay gu mag, Làmbaay Dakar, ñoom yëpp ku ñu mën a jàppale te Yàlla tax rek mu jàppale ñu si wàllum dund. Jàppale.
Maanaam état bi daal ñu jéem a réviser waat nan la oto yi duggee daal.
Waaw.
Oto mburu yi.
Oto jën yi ak oto mburu yi nga xam ne nii ñooy ñëw par suba teel gi, parce que dafa metti. Tey jii nga xëy bëgg a ndékki, gisoo mburu, gisoo dara, ngay tuñ tuñi, say doom taxaw naa la yaay dama bëgg a ndékki, wala say sët, yow ngay dem di ko lijjanti ji. Loolu dafa metti trop, metti na trop. Waaw, ku nu si jàppale daal ñu jël.
Mais à peu près ndax waa El Vision Médias ñun mënoon nañu xam ak askan wi mënoon nañu xam diggante seen dëkk yooyu noonu nga ñu limal ak Ndangalma à peu près ay ñaata kilomètre, ndax sori na, nit mën na koo dox wala nit mën na koo dox?
Non, bu fekkee diggante Ndangalma ak Mbal bi sama dëkk 9 kilomètres la.
Oh,
Waaw, kooku doo ko dox. Am na nag ñoo xam ne dañ koy dox, waaye sareet la ñuy jël wala ñu jël oto, mooy clando yi nekk Ndangalma, 100 ngay fay wàcc. Bu dee moo Gol Badiane nag moom soreewuñu foofu, moom soreewut, même Gol Njaay soreewut, ndax Gol Njaay fi la pont à péage bi nekk, foofu la ñuy yéegee péage bi, foofu la ñuy wàcc, waaw.
Maanaam daal yéen seen problème actuellement nii mooy problème ravitaillement, problème dundu, le matin ndékki bi, añ beeg reer bi, genre problème yooyu ngeen jànkuwanteel.
Waaw, problème boobu daal lan.
Ban message ngay lancé état bi à travers waa El Vision Médias?
Problème mu dund boobu daal lan am. Li may lancé tamit mooy ñu jàppale ñu waa nguur gi ñëpp, waa autorité yëpp daal. Ku dégg lii may wax nii nga jàppale waa àll ba, te xam ne ñun ñëpp, même bu dul dëkk yooyu ma lim kese, am na yeneen yu nekk suñ ginnaaw ak ginnaaw ak yeneen ak yeneen. Ñu jàppale ñu ñun ñëpp te Yàlla rek tax, parce que instant yi suñu yaay yi fa nekk sonn nan, suñuy mag ya fa nekk sonn nan, suñ jabari mag ya fa nekk sonn nan, ñun ñi nekk fii tamit sonn nan. Parce que tey jii boo liggéeyee benn 2000 francs wala benn 3000 francs ba koo yóbbante, doo am foo ko jaarale, doo am fenn foo ko joxe. Te même boo ko joxee mu dem wala nga wari ko mu dem it, duñ am luñ jënd. Waaw, duñ am luñ jënd parce que marché yi tëj nañ ko yëpp, dara doxatut.
Oto duggatul.
Oto duggatut, oto génnatut. Waaw, saret yi daan dem ak a ñëw sax, maanaam léegi dañ koy tere. Te dëkk ba looloo fa am sareet, oto yi léeg-léeg dugg génn, mooy loolu.
Maanaam daal tey si gàttal, ci tënk rek, tey sa kàddu bu mujj tey ci li xew nii quoi.
Di ñaan li xew nii génn fi rek, génn si réew mi. Ñaan Yàlla ñi nekk lalu hôpital ñëpp, Yàlla fëgg seen bopp ban wér ak jàmm, tem bañ a dalaat kenn si barki Seydina Muhammad. Waaw, maa ngi gërëm nag, maa ngi leen di gërëm, di leen sant yéen ñi. Waaw, di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla na ngeen dem ba ay am ay télé télé télé. Yàlla guddal seenu fan, wéral seeni cër si barki Alxuraan.
Abonneel, bul fàtte bës notification bi ngir ngay am suñu vidéo.